Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa département de Dakar, asalaamaaleykum waa Médina. Ah, maa ngi souhaité ñëpp meilleurs vœux de bonheur, de santé, de prospérité. Di ñaanal képp ku xam ne kilifa nga, ngay maam, ngay baay, ngay yaay, nekk ci biir gox bi di Médina. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, at mii di ñëw, Yàlla na doon li gën ci yow. Yàlla na Yàlla bàyyi fi sunu mag yi, sunu maam yi, sunu yaay yi, guddi gi fan at wér. Di souhaiter meilleurs vœux aux responsables yi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu am ndombal tànk ci gox bi. Di ci jiital monsieur le maire, ndax moom mooy maire gox bi, muy monsieur le maire Bamba Fall. Di ko ñaanal yan bi Yàlla na oyof. Di ko ñaanal aussi Cheikh Ahmed Tidiane Ba, sama rakk, sama xarit. Di ko ñaanal yan bi nga xam ne ak li nga xam ne bëgg na ko ci Médina, bëgg na ko ci jeunesse bi, bëgg ko ci femmes yi, Yàlla na ko ko Yàlla sottal ci daraja yonent bu tedd bi. Di ko ñaanal aussi sunu frère, sunu ministre, monsieur le ministre Seydou Gueye, Yàlla may ko guddi gi fan ak wér, may ko lu kawe njottam. Di ko ñaanal képp ko xam ne doomu Médina nga, moo xam ci parti yëpp, muy opposant comme muy pouvoir, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, jàppoo bokk ndey ak baay, liggéey. Di souhaiter aussi meilleurs vœux sunu président de la République, son excellence monsieur le président Macky Sall, ndax tey nu nu mel moom la, moo nu jàppale, liggéey liggéey bu am solo ci réew mi. Laaj na tamit tey bu ñu toogee ba fin d'année jot, ñu ko koy souhaiter meilleurs vœux, di ko souhaiter soxnaam nga xam ne mooy yaayu nation bi yëpp, mooy yaayu Sénégal, mooy madame la première dame Marème Faye Sall. Di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi Médina, Yàlla bàyyi fi jeunesse bi, may leen guddi gi fan, may leen wér, may leen xéewal yaatu, may ko it jigéen ñi nga xam ne man ci wàllu jigéen ñi laa féete. Yàlla dooleel ñu ba nga xam ne fépp fu nu bëgg a yóbbu Médina mu kawe, ñu yóbbu ko fa. Maa ngi leen di gërëm waa Dak Médina. Yàlla na Yàlla def déwén incha Allah ñu ne tey jii nag télévision Dak Médina bu mag boobu la ñu jëm. Maa ngi leen koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla def, ndax ñu baax ngeen. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Man la nag honorable Ndeye Seynabou Ndour, conseillère économique, social et environnemental, di première secrétaire élu ci commune Médina, di membre fondatrice de l'APR Médina. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.